Auzu billahi mina shaytaan rajim. Xam ngeen ni démb ñëwoon nañoo ak yéen ci ngant yi nga xamee ni bu gaaree jullit bi boobaa des koy teggil weeru koor. Jotoon nañ cee lim ñaar, te mooy ki feebar, moo xam dafa feebar feebaru bu mag, maanaam feebaru mag wala feebaru yaram, wala mu tukki. Ñu ñëw ci nag ñetteel bi, te mooy al aydu wa nifaas, mooy jigéen bu fekkee dafa nekk ci weeru koor, mu ñëw ba ci digg bëccëg bi mu gis regal ji, day dog. Bu demoon ba lu tee dog des digganteem ak moom sax 30 minutes la, teewut bis boobu da koy dog te teewut da koy fay. Kon fal maratu allati ataaha al aydu aw nifaas taftaru fi ramadan wujuban wa yaxramu alayha asawm. Day araam ci moom sax mu woor bis boobu, maanaam bis bu gisee regal naan da koy jéem a woor, day araam ci moom mu woor ko. Bu ko wooree xiif ak mar rek lay am, waaye du tax mukk mu am weeru koor, te du tax sax mu am cab yool, ndax luñ ko tere la. Ndax yonent bi nee na jigéen su gisee regal du julli te du woor, ndax loola dafa bokk ci li nga xamee ni day wàññi ci diineem, te day warit mu fay ko. Ndax sunu yaay Aysa wax na ni saa yi masaa gis regal ba mu set, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ daan digal ci ñu fay ko, waaye nag daw ñu digal ñuy fay julli yi. Kaana yusibuna salika fa nuhmiru bi xadaa'i sawmi wala nuhmiru bi xadaa'i salaati. Nee na dañu daan digal ñuy fay koor gi, waaye daaw ñu digal benn yoon ñuy fay julli gi. Léegi nag nga xam ni démb rek am na ku ma ko laaj, mu ne bu fekkee jigéen, kon bu ko defee ñu indi tuuti ab leeral ci xaydu googu ak nifaas googu ci ngant te mbokk ci ngant yi, ndax démb rek laaj nañu ko, benn soxna laaj nañu ko, mu wax ni maanaam jigéen bu defee planique jóge ca fu mu toll nag di gis deret, nga xam ne daal wóor na ko ni moom lii du dereti xaydu te du nifaas, ndax dana woor wala dana julli wala dana jaxasoog boroom këram? Li ñu koy wax mooy waaw, dana julli, dana woor, dana jaxasoog boroom këram, ndax loolu feebar la. Dafa am deret joo xam ne moom la ñuy wax deretu jorngel. Deret jooju deret du nifaas te du xaydu, feebar la ci moom, du ko yàqal julli, du ko yàqal woor, du ko yàqal jaxasoog boroom këram. Kon lu muy def mooy day faju ji. Kon loolu jigéen na ko bàyyi xel bu baax a baax. Bu ko wóoree ni deret ji rek muy gis, xam na ni daal du regal te du deret ji nga xam ne ni mooy sabab, mooy génn ci sababu am doom, na xam ne deret jooju yàqulu ko julli, yàqulu ko woor, waaye deret yi feebar la, da ko war a faju, da ko war a faj. Ñeenteelu ngànt ba mooy jigéen bu ëmbee wala muy nàmpal. Kon fekkee fal mar'atu isa kaanat haamilan aw murdihan wa xaafat ala nafsiha aw waladiha bisababi sawmi jaasa lahu alfitru. Dañuy wax ni jigéen bu fekkee dafa ëmb wala muy nàmpal, mu ragal ci boppam ne bu boolee nàmpal bi wala ëmbam bi di woor mën na koo jural sax ak faatu, ndax lan? Manqué deret wala manqué ndox mu koy indil ak miir, wala mu ragal ne doomam ji mu ëmb mën na koo indil problème, dagan na ci moom mu dog. Ngir jële nañ ci Anas mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni Yàlla sippil na ki nga xamee ne dafay tukki genn wàllu diineem, sippil na woorit ci ki nga xamee ne dafa ëmb ak ki nàmpal. Kookoot Yàlla sippil na ko, maanaam koor googu mooy wàcce na ko ba kero xale booba di fer, wala mu gis ne mën naa woor, wala ba kero muy yimmi la mu ëmboon. Bu fekkee dafa tukkeet lu ëpp ci diineem it, ndax dees na ko wax muy wàññi julleem, te koor it dees na ko teggil. Waaye nag aji ëmb jooje ak aji nàmpal joojee, na nga xam ni bis yañ nàmpal ak bis yañ toog ci seen ëmb ba yépp ba wóoruñu, bu demee ba ngànt loolee leen gaaroon dañoon, il faut la danañ daal di woor. Waaye duñ yem ci fay bis ba rek, waaye ñooñu dañ leen di tegaale ay daan. Daan yi nag taxul mu am solo, mooy dañuy lele ci bépp bis, dañuy lele kam la góor ga doon lele rek, wala kam la soxna sa màggat sa doon lele, mooy liibar wala genn waa liibar.
Luñ ci man ci pepp wala ci pepp wala ci tàndarma wala ñu xayma ko ci xaalis daal di koy joxe. Kon loolu jële nañ ko ci Ibnu Abbas, mu wax ni aji nàmpal ji ak aji ëmb ji su fekkee dañoo ragal ci seen doom, ñoom ñaar mën nañoo dog, waaye ñoom ñaar dañuy lele, mooy dañuy lele, mooy buñ dee fay dañuy daal di lele. Kon yi yooyu noonu ñu lim mooy ñeenti ngànt yi nga xamee ne ku mu gaar sañ ngaa dog sa koor, te mooy feebar, tukki, wala jigéen gu gis regal, wala jigéen goo xam ne dafa ëmb wala muy nàmpal. Kon loolu mooy ngànt yi nga xam ne kum gaar mën ngaa daal di dog sa koor. Bu ko defee nag ñu ñëw ci yi nga xamee ne nag dañuy yàq koor. Yi nga xamee ne dañuy yàq koor mooy nit ki bu ko defee na ko wóor ne bis booba bu wooroon kooram yàqu na. Wa hiya al asiyaawu allati tufsidu ala saaimi sawmahu wa tuftiruhu wa yuftiru asaimu bi fihli ahadil umur ataaliya. Maanaam yëf yi nga xamee ni day yàq maanaam wooruk aji woor ji, kooruk aji woor ji, nga xam ni dana tax mu dog kooram googee. Yooyu nag ay jëf la yoo xam ne ni yu limu la te wuute lool, ay jëf la yu limu te wuute. Ba ci njëkk mooy al aklu, lekk, awi surbu wala naan. Bu fekkee nit ki da koo def te tay ko, da koo def te tay ko, boobaa day kooram day yàqu, ba noppi day fay, ba noppi day kafaara, bu fekkee ci ngirum Malik la. Bu ko defee nag ci diirub bëccëgu weeru koor, mu tàmbalee bu fajar si xaree ba kero jant bi di so, ndax koor bëccëg lay doon. Borom bi day wax ne wa kulu wasrabu hatta yatabayyana lakumul xaytu labyadu minal xayti laswadi minal fajri suma atimu siyaama ila layli. Kon lekk ak naan te tay ko day yàq koor. Léegi nag bu fekkee ne moom dafa lekk wala mu naan te Yàlla dogal teyu ko, bu fekkee ci ngirum Malik la, dañuy wax ni na fay benn bis rek. Waaye am na ñeneen ñu wax ni ci addis boo xam ne dañ koo jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne man nasiya wa huwa saimun fa akala aw saraba fal yuttim sawmahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko xam ne dafa juum, dafa fàtte, moom aji woor ji ba lekk wala mu naan, nee na na matale kooram. Ndax lan? Fa innama at'amahu llahu wa saqaahu. Nee na Yàlla moom moo ko lekkloo, Yàllaa ko naanloo, kon du ko fay. Bu fekkee am nañu sukkandiku ci addis bi ba wax ne du ko fay, waaye am nañu ni bis ba dana ko fay, du ci kafaara, kam ko njuumte la rek, du fay. Aaya boobu nag ñu jàng léegi muy wakulu wasrabu hatta yatabayyana lakumul xaytu. Aaya boobu dañ ciy dégg ne kon du dagan ci ki nga xam ne dafa woor, ki nga xam ne dafa woor du dagan ci moom muy lekk wala muy naan ba'da tuluuhil fajri hatta layli, maanaam ginnaaw bu fajar si fenkee ba keroog guddi gi di jot, mooy ba jant bi so. Ñu ne nag képp koo xam ne lekk na ci wala mu naan ci te teyu ko, ak kooram lu wér la, ngir addis bi nga xamee ni jàng naa ko léegi, mu wax ni Yàlla moo ko lekkloo, Yàllaa ko naanloo, du fay. Waaye bu fekkee ci ngirum Maalik la, day fay. Dana yàqu koor it bu fekkee la nga xam ne da kaa lekk wala mu naan ko dafa jaar ci bakkanam, dafa jaar ci bakkanam, maanaam lam naan dafa jaar ci bakkanam ba agsi ci dënnam, nga xam ne jaariwut ci gimiñ gi, moom daal am na fu mu jaar ba tax mu sentir ne ak àgg na ba ci biiram, boobaa ba léegi kooram day daal di yàqu. Loola nag moo xam ab pikir la wala aw ñàkk la, loolu nag day delluwaat ci docteur bi. Docteur bi nga xam ne moom moo pikir nit ki dana xam kii pikir bi mu ko pikir ndax dana ko jariñ, bu xiifoon dana tax du xiif, bu maroon dana tax du mar, ba ci ñàkk bi sax moom dana xam docteur bi li muy àgg ci moom, dana xam fi mu àgg ci moom ci yaram wi. Léegi bu wóoree ne nag day àgg ba ci mbàq gi wala ba ci dënn bi rek, kon koor ga dañ ciy dégg ne koor ga day daal di yàqu. Bu wooree des koy tere muy pikiru, des koy tere ba ci borosu sax des koy sib sax ci weeru koor. Am na ñu àgg ci sax ba teengal ne Maanaam mën naa yàq weeru koor gi. Ndax lan? Cafka li nga xamee ni ñamaale na ko ci, maanaam cafka li nga xamee ni dem na ba àgg ci gimiñam, mu mel ni lu ko muucu, boobaa da ci daal di àgg. Waaye ñu ëpp ci borom xam-xam yi nag moom des ko sib. Ñuy jeexale te bokk na ci yi yàq koor mooy aljimaaxu, booloo. Aljimaaxu yabtulu asiyaam bil jimaahi, fa man jaamaha wa huwa saa'imun batala siyaamuhu wa alayhi attawbatu wal istixfaar wa xadaau yawmi allazi jaamaa fiihi wa alayhi mahal qadaayi kafaaratu wa hiya itqu raqabatin, fa in lam yajid saama sahrayni mutataabi'ayni, fa in lam yastatix athama 60 miskinan, li hadisi Abi Hurayra radiyallahu anhu qaala, moom Abi Hurayra wax ni kon koo xam ne nii dafa booloo, mooy dafa sëy ci bëccëgu weeru koor, kooram day daal di yàqu. Kooku kooram day yàqu te danay war mu tuub jéggulu borom bi subhaanahu wa taala, te bis boobu dana ko fay. Bu ko fayee ba pare dana kafaara, maanaam dana kafaara benn mu goreel ab jaam, wala mu woor 2 weer yu toftaloo, wala mu leel 60 miskin. Ngir addis bi nga xamee ni jële nañ ko ci Abi Hurayra, nee na masoon nañoo am benn bis ñu toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp ñu toog. Nee na benn waay boo xam ne ni ab ahrabiyu la, maanaam dafa nekk ci àll ga, daal di ñëw mu wax ne ko: yaa rasulullah, man day alaku naa. Yonent bi ne ko: lu tax nga wax loolu? Mu ni: man day dama dikke sama soxna ci bëccëgu weeru koor te fekk ma woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ndax am nga ab jaam boo mën a goreel? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko: ndax mën ngaa woor 2 weer yu toftaloo? Mu wax ko loolu, mu ne ko déedéet. Mu ne ko: ndax mën ngaa leel 60 miskin? Mu ne ko déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di sax ab diir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko laajee loolu, ndax da koo wax ne ko: ndax am nga jaam boo goreel? Mu ne ko déedéet. Waa ji tontu ko loolu, saam boobu tontu ko loolu. Mu ne ko: ndax mën ngaa woor 2 weer yu toftaloo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko: ndax am nga loo mën a leel 60 miskin? Mu ne ko déedéet. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di sax ab diir, daa di génne dara ci tàndarma, daa di koy jox, daa ni: ana aji laaj ji? Mu ne ko nii, mu jox ko, daa ne ko: jàpp ko te nga saraxe ko. Waa ji ne ko: man day ku ñàkk laa, amut koo xam ne nii jamono yii yaakaar naa ne moom a gën a ñàkk. Ñu ne ba mu ko waxee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ree ba ñu wax ni dëgëjëm yi da doon feeñ. Mu ne ko: kon lele ko te nga jox, leel ko say ñoñ, jox ko say ñoñ. Kon ndekete nit ki moom bu dogoon ci weeru koor wala lele te moom mu gis ne aajo woon na ko, mën na koo jox waa këram. Kon addis boobu rek la ñuy jeexale. Kon bokk na ci ngant yi nga xamee ne kon dana yàqoor mooy aljimaaxu. Léegi nag ci addis bii nga xam ne moom laa jàng léegi nii, addis bii nga xam ne moom laa jàng léegi nii, ci la boroom xam-xam yi nag sukkandikoo ne ci lenn ci ngir yi daane lii tax nit ki mën a kafaara ci bëccëgu weeru koor mooy rek mu sëy ak soxnaam. Waaye neen bu dut bii ba ne yeneen yoo def jërut nga di ci kafaara, da ngay jéggulu Yàlla borom bi subhanahu wa taala rek. Lu dul nag nit ki dafa xotti war mooy weeru koor, mu gis ko bu fekkee lu tax ngirum Malik wax ne ku lekk te naan ko te tey, kooku du jéggulu rek, waaye day kafaara. Dañ koo teg ay daan kam nit ki kafaara ngir tey gi nga xam ne moom lañ moom moo ko tey. Kon lii lañ leen indiloon, ñu ngi jéggulu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.